دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi fi daje yëpp, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar, di sant kilifa yi jël kàddu. Lépp lu mat a wax rek, wax dëgg Yàlla, leeral nañ ko. Xanaa suñ kàddu dañ koy jëme rek ci ñaari ponk. Bi ci njëkk mooy sant mbooloo mi nga xam ne ñoo nekk ci suñ ginnaaw, dañ leen di sonal ci ab laaj akob daje saa su ne, te Yàlla dogalit ñu nangul ñu ko lool. Ndax yitte ji ñu mën a dab lu mu xat-xat, suñ leen woowee ñu bàyyi seen yitte ñëw teew. Waaye liy jubluwaay bi rek ñooy mu xam ne liggéeyal sëñ bi képp ci lañ leen di woo, woowuñ leen ci suñ yittey bopp. Loolu nag su amee day jar ñu sant leen bu baax, muy sama classe gi nga xam ne ñoo topp ci mag ñi. Ñuy ñaan rek Yàlla fayal ñu, ndax wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ. Suñ wootee ñu ñëw, suñ leen laajee ñu jox ñu, te buñ leen fi doon téye ay fanit duñ toqi, duñ tàyyel. Loolu nag li nga xamante ne bii moo ko waral mooy gis doxin wi, muy doxin woo xam ne ci sëñ bi la tàmbalee yem ci sëñ bi. Loolu nag ñoo ngi ciy sant mbooloo mi te ji leen ci gën a ñaax, bëgg ñu gën cee góorgóorlu te xam ne mbooloo mooy doole. Saa suñu àndee rek lépp lu ñu bëgg a man des na ko man, rawatina ci matière bii ñu nekk muy électricité, nga xam ne dafay métier moo xamante ne bii sew na, xóot na te bari na ay yëf. Waaye bu Yàlla dogalee ñu mànkoo ci rek, nii ñu koy defee noonu lay continuer, kenn du ci am jaaxle, kenn du ci am dara looy tawat. Beneen bi ci topp mooy di woo ñi nga xam ne dëkk nañ ci dëkk bi, nekk ay électricien te xamuñ ne lu mel nii am na fi. Loolu yaatu na, waaye it ñu xam ne daayira bi ubul ay buntam, mbooloo mi tëjut ay buntam. Ñoom it ñu ngi leen di tàllal suñu loxo saa su ne, ndax ni ko mag ñi waxee, loo xam ne jamonoy Serigne Saliou la woon ba nëga ni, loolu kenn ku ne xam na ne barke am na ci, te saa suñu dajee rek mbooloo mi gën a takku. Ñu ngi leen di xamal ne li fi nekk mooy jéem a dajale mbooleem électricien bu nekk ci diggante Touba ak Mbacké. Loolu mooy sabab bi. Sabab bi nag du dara lu li ko kilifa yi waxee, ak njaboot lañ ku nekk ci dëkk bi. Yàlla dogal lii di courant ñu am ci as man-man su néew, te it liñ ci xam mu néew mu bari ñu bëgg koo jariñ ñu waa dëkk bi. Yàlla dogal ñu bokk ci mbokki dëkk bi. Moo tax ni ko Baye Serigne waxee, fépp foo xam ne daal bis am na fa, fas nañ fa yéenee taxaw xool la nga xamante ne bii moom lañ fa war a waajal ci wàllu wu demee nii, ñu taxawee fa ba buñ ko defee barab booba mën a ñoŋ ci wàllu courant. Ndax daari kaamil ji bi ñu fiy ñëw di fi liggéey, am na fi ay yëf yu bari yoo xamante ne bii bokkoon na ci luñ gën a yittewoo ñu defaral leen ko, te loolu yaakaar naa courant moo ci jiitu. Waaye bi ñu fi ñëwee ba yegsi fii, Yàlla def na ci sutura, lépp loo xamante ne bii ay matériel lu fi nekk nañ ko bëggee ma ngay amee noonu. Kon nag daal gone yi ñu ngi leen di woo, di leen sant, di leen tàllal loxo, xam ne jubluwaayu daayira bi mooy lii rek. Ndax mag ñii kat wax dëgg Yàlla li ñu war a def def nañ ko, seen taxawaay it mat na. Ku fi nekkoon jamono Sëñ Saaliw di dem xel koom di góorgóorlu ba nëga ni, wax dëgg Yàlla nag war nañoo góorgóorlu ñu ne jéem a jël relève bi, fexe woo ñu nekk ci suñuy tànk, teete leen ngir bu ëllëgee ñu mën a yeggale liggéey bi fañ ko mën a yeggale. Di tàllal ñëpp loxo. Yaatu na nag, ndax ñiy def froid mi ngi ci, ñiy def énergie journalier ñu ngi ci, ñëpp a ngi ci. Waaye nag ñu xam ne daal bunt la boo xam ni képp ku nekk ci courant ak matière boo ci mën a nekk rek am nga ci wàll. Am nañ ay membres yu soree, ndax léeg-léeg nit mën a bokk ci mbir ba pare ak ñàkk jotam may ko du mën a teew, waaye su boobaa xelam ak xalaatam ak ay idéem di mën a ñëw ci mbooloo mi. Moo tax ñoo ngi sant ñëpp di ubbi bunt yi daal, te xam ne yaatu na, mi ngi fi, nañ ko gën a yaatal rek, ñu ñëw andi li ñu bokk, kenn ku nekk andi la nga xam, ñu taxawal dëkk bi, seet nuñ mën a fexe ba jafe-jafe courant daal dootu am ci benn barab, rawatina këri sëriñ bi. Loolu daal lañ doon jottali, te xam ne li ma ta wax lépp kilifa yi wax nañ ko. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب.